Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp. Tey nag, wax dëgg Yàlla, dama indi leeral beneen yoon ci wàllu am alal yi gaaw yi ak ni ko nit ñi di defee am alal bu gaaw lool. Mu am yu ci laxasu yoo xam ne foog ñu leeralal ko nit ñi, ñu moytu, ndax jamono dafa tëradi te ku nekk mën na laa dal wala mu dal sa njaboot, surtout yaay booy yi, maanaam jigéen yi nga xam ne dañoo nekk ndaw, maanaam ñi nekk jànq nga xam ne mosuñoo sëy. Ñooñu de lay waxal. Waaju baax, waaju baax laa ko mën a tuddee, ndaxte ñoom noonu lañ koy tuddee, waaye kooku sax nekkul waaju baax, waaju bon la. Waaye nit ñi, ku am xaalis rek ñu ne baax nga. Waaju baax ñëw jox la alal ju dul jeex, bisimilah, takk la, daal di tëdd ak yow. Ma bëgg nga bàyyi sa xel bu baax, yow mii di ma déglu te nekk jigéen, nekk jànq. Bu la këf yóbbu, bu la dara dugal si loo xamante ne nii xamuloo ko. Nit warul def loo xam ne xamu ko. Loolu Laxdari yu sax da koo xaraamal, dane wala yaxiilu, du dagal du dagan, lahu ñeexal mu kalaf, an yafalu, ba mu jëf, fixlan, benn jëf, xatta yaxlamu, bata ba mu xamee, hukmallaahi, xatta Yàlla ya, fixlan, ca jëf jooju. Laxdari yu mooy wax de, du samay wax. Laxdari yu moom téere xam-xam bi njëkk la nga xam ne xale yi dañ koy naan comme ndox. Waaw, moom nga war a njëkk a dal. Mu ngi mel ni tey ji ñu lay dalal daara rek, ñu ne dalal ko baa siin wala ñu ne ko dalal ko alif ba taasa. Noonu la Laxdari yu mel. Yaakaar naa ñëpp xam nañ ko. Laxdari yu moom, bu fekkee li may wax ni amul rek, ñi may déglu nañ ma wax ne ma amul. Laxdari yu moo ko wax. Wala yaxiilu, mu ne du dagan, lahu, ñeexal mu kalaf, maanaam mu ne daganul ci mu kalaf, an yafxalu, mu jëf, fixlan, benn jëf, xatta yaxlamu hukmallaahi, lu du ne dafa xam xatta Yàlla ja, fii ca jëf ja. Maanaam mu kalaf dafa xaraam ci moom mu jëf jëf joo xamante ni xamul lu ca Yàlla xatte. Ñu def nank bu baax. Li may wax nii, bu newul dëgg rek, ñi may déglu te jàng xam-xam, jàng Laxdari yu, nañ ma wax ne mu newul dëgg. Li may wax dama bëgg mu leer. Moo tax jamono ji toll na foo xamante ne nii damay wax ne xaddis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu mu wax ne kullukum raaxix wa kullukum masulun an raxiyatihi, ci jamono ji lañ ko gën a soxla, ndax jamono ji kilifa manqué na, xale yi déggatuñ, wala it bu fekkee dégg nañ, ña leen di waxal duñ leen waxal lu baax. Ndax bëri na bu yaay jaayee doomam ndax xaalis, bëri na bu baay jaayee doomam ndax xaalis. Li may wax nii, nit ñi xam nañ ko bu baax. Newul lu may weddi, newul lu ñuy rafetal, ndaxte jamono jii lu ëpp luy indi jafe-jafe yi nit ñi nekkee moo ñàkk waxante dëgg. Gis nga, dëgg dañ koy wax nit, nit danga koy wax dëgg boo ko bëggee. Loolu moom mooy nit. Waaye kilifa la, bu xormaal ko, bu ko wax dëgg, déedéet. Kilifa, xormaal gi nga ko xormaal moo tax nga war koo wax dëgg, waaye nga waxee ko ko ci yar ak ci teggin nga koy wax. Waaye dëgg moom amul ñàkk yar ak ñàkk teggin. Waaw, dëgg amul ñàkk yar ak ñàkk teggin. Dëgg moom amul ñàkk yar ak ñàkk teggin. Ma nettali leen loo xam ne xam naa ku ko defoon si jamono ji moom dañu lay rey nga dee benn yoon rek. Ndaxte imaginer rek ab sëriñ taxaw ci minbar di xutba, nga xam ne ay taalibe yu bari la yor, wax ne ragal leen Yàlla, nga jug taxaw ne ko bala ñu laa déglu nang ñu leeralal nangam ak nangam ji fan nga ko jëlee. Loola ku ko defoon moom sa jumaa ja la nga reyee nga dee. Te loola nekkul dara, leeralal nit ñi la rek. Bu fekkee ku jub nga, bu ne la leeralal ak leeralal. Li ma leen nettali nii ci jamono Omar ibn al-Khattab la, radiyallahu anhu, nga xam ne temps boobu moom moo nekkoon amirul muminin, maanaam buuri jullit ñi, nekk xalifa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Omar ibn al-Khattab dafa am njëgg moo xam ne dafa ñëwoon ngir ay yére, maanaam mën nañoo wax ne maanaam ay bagage, marchandise yére si seen jamono yi, conteneur yére yu ñu leen indil waa dëkk ba, ndax dañoo rafle woon yére. Ñu indil leen ko ne màng mi màngam jullit yi la, maanaam ñu ne marchandise bi marchandise yi jullit yi la, conteneur bi ñoo ko moom. Ñu indil leen ko, jox leen, ne leen séddoo leen yéen jullit ñi.
Ay abaya moo ca nekkoon, ay yére. Jullit ñëpp ñu jox leen ku nekk benn abaya. Omar ibn Xattaab ñëw ca ajuma ga daal di taxaw ca minbar ba bëgg a jiite, sol ñaari abaya. Bam jugee taxaw ne amma baxda taqullaha wa atiuni, na ngeen ragal Yàlla te ngeen topp ma. Am ku jug ci mbooloo mi ne ko duñ la déglu, duñ la topp bata ba nga leeralee ñun nan lañ def ba am ku nekk benn mbubb, yow nga ñëw taxaw ci kaw minbar bi yor ñaari mbubb, bata nga ñu leeralee loolu. Te Omar ibn Xattaab ku nekk xamoon na nam tàngee ak nam ñemee woon dëgg, waaye la muy tàng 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 noonu la bëggee woon dëgg. Boo ko waxee dëgg dafay nangu, waaye tàng nekkut bañ dëgg. Ku tàng bu nangoo dëgg rek kooku lañ soxla. Xam nga loolu ku ko waxoon tey ji sin sëriñ si ni ñuy topp, ku ci taxaw si minbar bi wax nga ne ko déglu wuñ la, toppuñ la bata nga leeralee nangam ak nangam, kon dañ lay rey. Duñ déglu dëgg gi nga wax, rey lañ lay def njëkk. Omar ibn Xattaab bañ ko ba ko waa ji waxee loolu ne ko déglu wuñ la te toppuñ la bata nga ñu leeralee naka nga def ba am ñaari mbubb te kenn ku nekk si ñun am benn. Omar ibn Xattaab ne ko loolu de du man maay ku koy leeral, sama doom moo koy leeral, Abdullahi. Omar ibn Xattaab amoon na doom ju ñu doon wax Abdullahi ibn Omar. Mu ne ko jugal nga tontu laaj boobu. Abdullahi ibn Omar jug ne wax nga dëgg, danañ ko leeral. Màng mi ba mu ñëwee, maanaam yére yi ba mu ñëwee, ñun ñëpp ku nekk dafa am benn yére. Sama papa mii benn yére la amoon, man mii ma am benn yére. Ma gis ne sama papa benn yéreem doyu ko ndax dafa njool. Omar ibn Xattaab ku Yàlla mayoon mu njool la lool, àgg ca kaw, am doole. Moom noonu la ko Yàlla bindee woon, Omar ibn Xattaab. Mu ne sama papa am yére, ma gis ne benn bi doyu ko, ma jox ko sama beneen abaya bi ngir mu teg ko ci bosam mu man koo jot. Loolu moo tax mu am ñaar. Waaja dellu jugaat ne ko waaw kay baax na, comme que leer na léegi, boo waxee danañ la déglu te danañ la topp. Omar ibn Xattaab doogu mën a jug continuer waxtaanam, def xutba jumaa am. Loolu ku ko defoon tey si jumaa, ñenn ñi danañ la rey de, rey lañ lay def, ndaxte nit ñi fi ñu yóbbu yëf yi moom moo fa àggut. Kuy wax dëgg ñu ne la da ngay fen, kuy wax dëgg ñu ne la naafiq nga, kuy wax dëgg ñu ne la da nga gaaruwaale, ku wax dëgg ñu ne la da nga dingat. Te dëgg-dëgg rek lay doon. Waaw, yéen nag loolu nag lu ma si doon wax la rek, waaye gis nga yéen ñi nga xam ne yéen a xam seeni doom di leen yar, yéen yaa boo yi ak yéen papa yi, na ngeen xam ne Yàlla dana leen laaj de. Xataa imaam bi jiite nit ñi sax danañ ko laaj. Waaw, imaam bi jiite nit ñi danañ ko laaj, ndaxte loolu la hadis ji njëkk a wax sax. Hadis ji ba mu waxee mu ne kullukum raaxi wa kullukum mas'ulun an raxiyati yi, lam njëkk a wax mooy fa imaamu raaxi, maanaam imaam bi sàmm la, wa huwa mas'ulun, te danañ ko laaj moom ci jëmmi boppam, an raxiyati yi, maanaam nam jiitee woon mbooloo ma. Te imaam bu dëng moom musiba naarullaahi la, imaam bu dëng Yàlla nañu ci Yàlla musal. Waaw, mu ne boroom kër gi sàmm la te danañ ko laaj naka la sàmmee woon njabootam. Sàmm sa njaboot nekkul jox lekk naan rek de, déedéet, yar ko ci diine, xamal ko lan mooy àdduna te bañ koo dugal ci li koy lor. Ndax bari na lu xale yi di dugg léegi, seen waajur yi ñoo leen ci dugal bañ jëlee ci ak lor. Gis nga kii ngay gis nii, perkaar sàngaay néew la, buñ defaree néew ba mu des ñi may la ko. Bari na borom alal yooyu gis yoo xam ne xale buñ takk fekk ci yow ndaw, buñ paree ci yow pare nañ ci. Am na si ñoo xam ne ñàkk nañ kersa, ñàkk kersa gu doy ni buñ paree dañ lay fase, ñëpp di dégg, ñëpp di gis. Am na si ñoo xam ne nag ñoom duñ la fase, dañ la fay bàyyi di la xoñoñal ba nga ñaan baat ñu bàyyi la, ndaxte doyetuñ la dara, sa ndaw gi rek lañ soxla woon. May moytandikuloo xale yi jigéen ñi, ngeen def nank bu baax. Gannaaw bu seen ndey yeeg seen papa yi amee xaq ci yéen ba pare, yéen it da ngeen a am cër ci seen bopp. Waaw, ndax Yàlla dafa wax mu ne bu fekkee ne sa papa ak sa yaay sax, sa papa ak sa yaay, dégg nga maam, dañ laa bëgg a jàdduloo ci yoon wu nekkul yoonu diine, mu ne nanga leen gàddaay Ca nam gën a rafetee te nga maslaa ak ñoom. Xaalis du àdduna, xaalis du kër. Dund gi ak lu mu bëri bëri, àdduna bi boo fi dundoon bay béelit, bés dina ñëw nga dee. Ma waxati ko, yonent Yàlla Noohin dund na junney at, ana mu tey? Foo ko tuddee rek rahmatullahi alayhi ngay dégg, maanaam Yàlla na ko Yàlla yërëm, loolu rek ngay dégg, ndax nekkatu fi, dem na. Lu mu bëri bëri day jeex. Waaw, kon na rafet rek, ndax bëri na lu waajur yi di dugal seeni doom, daf leen di wóor xel ne leen lii ñuy dugal seen doom, seen doom bëgg ko, waaye ñoo ko cee bamax rek sànni ko ca. Ndax lan? Ndax alalu àdduna. Ndax lan? Ndax ki ñu koy jox am na alal. Te borom alal yooyu ñi ci ëpp, wallahi hasim, ndawal xale bi rek lañ soxla. Yéen xale jigéen ñi nag, ma leen di bàyyiloo xel ci lenn lii, ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax a baax a baax ci góor ñi nga xam ne dañuy ñëw rek proposer la mariage, takk. Waaw, bu ko defee nag nga bàyyi xel lii ma di la wax bu baax, yow ku jigéen ki. Gis nga fu la góor takkee, ñëw sànni la xaalis, xëpp la xaalis ba nga war a joteeg moom, mu indi morsaam lal ko, bul ci tëdd ak moom, bañal. Gis nga perkaal bi nii, bis boo ci tëddee ak moom, xam nga xale bu jigéen boo xam ne jànq la, ngeen jéggal ma ci kàddu gi, nga njëkk a ànd ak moom, lay génn ca moom, ca fa ngeen tëdd rek fa lay taq, muy deret ji cay génn. Loola la ca lañ ca soxla ñoom. Kooku dañ koy yóbbul koo xam ne xam na gàllaaj boobu. Gis nga mbalaan boobu, buñ ko yóbbee, deret bi ciy taq, waa ji da koy fete ba mu set wecc ak ndox. Ndox mi la ci soxla. Gis nga ndox moomu dafa am sunguf yum koy booleel di sangu, day yokk alalam, day yokk pouvoiram, te du koy gën a yëkkati ci wàllu tur. Bari na kilifa yoo xam ne ay boroomi alal, benn jabar la ñuy am, li ci des yëpp dañuy takk rek di fase, wala ñi ci ëpp, na ma Yàlla jéggal, ci lu nekk nga leen di dégg. Moo violé xale bi, ngay gis ko ne xale bu am 10 ans la ñu violé, wala xale bu am 14 ans la ñu violé. Defu ko ngir bànneex de, tettal la. Defu ko ngir bànneex, tettal la de. Waxuma ne nag ñi koy def ñëpp gàllaaj leen ci dugal, waaye bu fekkee ñi koy def 10 lañ, ñoo xam ne dañoo wax ne dañoo àgg ci kaw xale boo xam ne 15 at la am wala 12 at, bu fekkee 10 lañ, man maa la wax ne la juróom-ñeent ñëpp mbiri gàllaaj moo leen ci dugal. Man maa la wax lii, wallahi azim, te li may wax fu wóor laa ko teg, ndax xam naa ko. Léegi li tax nag ma génn di def lii pour leeralal xale jigéen ñi, gis nga waa ji bu ñëwee indi sërëm ne la nañ tëdd ci sër bi, bañal. Yow indil sa sëri bopp nga tëdd ci, te boo paree bul fexe mukk ba jox ko. Gis nga bu indee sëram ba nga nangoo see tëdd ak moom, lum la mën a fay si àddina sax bañal. Da nga gis koo xam ne la boo tëddee si sër bi danaa la jox nangam si xaalis, te boobaa sa yaay du yëg, sa papa du yëg. Bu ko defee nga yor sa xelam xale, nangul ko lim la wax nga def ko. Moo tax bañal, bul àgg, bul sëy sax, bul nangu sax ak may gu njëkkam bay àgg ak moom foofu. Sa papa, sa yaay bu ñu la waxee ne la sëyal, boo sëyu da nga alako, da nga torox, nga ne ko sëyuma. Ndax gi nga sa papa ak sa yaay, lu ñu am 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 yow ci xaq, lu ñu am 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 àq ci yow, yow it am nga xaq ci ñoom joo xamante ne nii waroo koo salfaañe. Sa papa, sa yaay, lépp lu ñu la dugal si loo xamante ni awut ci yoonu Yàlla, kooku bu la neexee man ngaa bañ ba tëdd ca naaj ba. Waaw, kooku man maa la wax loolu. Bu la neexee man ngaa bañ ba tëdd ca naaj ba, man maa la wax loolu. Sa papa, sa yaay bu ñu la waxee ne la defal nangam bii nga bañ, te fekk lam lay oo lislaam bëgg ko, diine bëgg ko, bu la neexee bañal. Te it nit doo ko may kum bëggut, kuñ la may te bëgguloo ko bul sëy ak moom. Waaye buñ la ca dugalee ngir xaalis, da nga réccu fu kenn nekkul. Ndax lii ma di la wax, gis nga sër bii waa ji indil la nga tëdd si ba mu am sa deret, sa deretu ndaw, ba yóbbu ko ñu defal ko si li muy def. Gis nga lépp loo xamante ni nii maanaam lu waroon a ñëw ci yow la si wàllu wërsëg, jàppal ne si moom lay dem. Lépp loo xamante nii lu nekk si gàllankoor ci kanamam, lu ko waroon a yàqal, ci yow lay dem. Bari na jigéen goo xam ne jugee na ci sëy, jaaree fa ñàkk xelam, dof. Bari na jigéen goo xam ne jugee na ci sëy, Jaaree fa wéradi, yaramam dootu neex, feebar lay def rek ba xëy na këndëng. Bëri na jigéen gu jóge ci sëy, jaaree fa dootul bëgg góor. Man maa la wax lii de, wallahi lazim, bu gisee góor sax day mel ni gaynde la gis. La muy def ak la muy jeexital ya muy bàyyi ci jigéen gi yépp sax man mënuma koo wax. Waaye dama ne woon danaa ñëw ma leeral rek, ma waxal xale yi jigéen ñi, ñi dégg. Ah, man de lépp loo xamante ne nii lu ñu war a leeral la fii, nit mën see muccee, danaa ko leeral ngir rawale ay nit ñu mucc ci. Xaalis yi nit yi di am mu bari lool, nekkul neen de. Xaalis bu bari lool, kooku sunguf kese du ko joxe, nekkul noonu. Waaw, moo tax nag ngeen war a def nank bu baax te xam foo leen di teg seen tànk, te xam lu ngeen bëgg ak li ngeen bañ. Waaw, yaay yi itim ñi jàppale seen doom yi, dimbale leen, ndax doom dana yoreel ak ay waajuram, waaye waajur it dana yoreel xaq doom de. Waaw, te xaq waajur ni muy dalee doom ba doom alku, noonu la ak doom di dalee waajur ba waajur alku. Man maa la wax lii de, wallahi asim maa la wax lii. Jël sa doom ba max ko ci loo xamante ne ni xamoo lum doon ngir àdduna, ngir alalu àdduna, jaru ko de. Waaw, jaru ko. Waaw, jaru ko de. Jaru ko tey, jaru ko ëllëg. Waaw, kon nag ñu bàyyiwaat xel rek, jéem a defaraat toogaay yi, yaraat seen bopp. Waaw, defaraat seen bopp, jéem a gën a raw. Yàlla sàmm ñu, wëttuñu, aar ñu. Waaw, li may wax nii nag, ni ma wóoree nii tama xam ko, sama rëdd baaraam yi sax léeréewuma noonu, ndax ku xam li muy wax mooy wax ak yéen, te ku gis li muy wax mooy wax ak yéen. Ah, def nànk bu baax, di moytu rek, di wëttu, baax na ci de, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mënumaa wax lépp. Waaye daal waajur yi nañ bàyyi doom yi jël di leen sànni borom xaalis yi ak borom alal yi. Borom alal bu la mën a may 30 millions, yëkkati oto ak lu nekk jox la ne la téyel, ndaxte li muy séntu si yow moo ëpp. Ndax kooku bu la takkee 30 millions ak oto, kër, mënoo ko koo joxaat, kon am na lu muy séntu si yow. Waaw, waxtu buy tëdd ak yow daal, bis bu indee mbalaanam perkaalam bu weex ba lalal la ko ne la tëddal, boo sa tëddee ba jug, bu ko yóbboo de yàqu nga ba faw. Gàllaaj bu bona bon moo ci nekk. Kooku day yokku pouvoiram, day yokku wërsëgam, te gàllankoor yi nekk ci kanamam yépp dafay faxasu, ci yow lay këpp. Bu ko defee nag mu daal di dem, dootul bëgg sëyatee ak yow sax, ndaxte bu sëyatee ak yow rek gàllankoor yi la mu waroon a këpp ci yow jigéen gi daanaka dootu sa dem. Benn yoon la séq ak yow, bu gisee ndaw xam ne gis na ndaw, bu gisul ndaw xam ne ñàkk na. Waaye la ci ëpp ay saay-saay lañ, dañuy xam ne yow mii yaa ngi ndaw. Waaw, bu ko defee nag daal di profité rek këpp la xaalis, takk la, yàq la, daal di dem seen yoon. Gàllaaj yu bon yu bono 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 bon, gàllaaj yi ko gën a bon sax am na, danaa si ñëw waxtaan si, danaa si wax de, bu soobee Yàlla lépp danaa ko wax. Waajur yi nañ dimbale doom yi te bàyyi leen si seen sago. Su ma ne bàyyi leen si seen sago, waxuma ñu bàyyi xale yi ñu yar seen bopp de, waaye bàyyi leen si kiñ bëgg te bañ leen a jaay. Xale kenn du ko jaay, nit kenn du ko jaay. Nit danga koy bàyyi ak kim bëgg. Bu fekkee kim bëgg ku baax la te doy la, nga may ko ci farata Yàlla ak sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir Yàlla rek nag tax, waaye bu mu nekk ngir alal, bu mu nekk ngir leneen. Waaw, loolu la Alquran wax: taqu rabbakum lazi xalaqakum min nafsin wahida wa xalaqa minha zawjaha Wa minhuma rijalan kasiran wa nisaa wattaqullaha allazi tasaaluuna bihi wal arxama inna Allaha kaana alaykum raqiba. Waaw, imsaakum bil maarufin tasriqum bi ihsan. Waaw, bu ngeen takkante ngeen takkante ci wax yu baax ak ci jëfante yu baax, bu ngeen tasit ngeen tas ci lu baax. Fase dagan na comme ni ka nga xam ne noonu la sëy daganee, waaye nañ dimbale xale yi rek ñu bañ leen a jaay. Nit kenn du ko jaay, nit kenn du ko jaay. Mënumaa wax lépp, waaye danaa ñëw, danaa leeralaa yeneen ak yeneen bu soobee Yàlla. Maa ngi jégalu bu baax.